Non, ñun looloo tax ñun dugguñu ci ay audit. État de lieu rek la ñuy def ñun ay audit, parce que ñun dañu jàngal toujours rek mooy li passé da nga koy bàyyi ñi ko yor. Voilà, xam nga bi may wax fii léegi ci Alxuraan bi muy wax ne qul laa tusaluuna amma ajramna wala nusalu amma ta'malun, mooy yonent bi dafa wax waaj ne ko bu ma laaj bi ñuy négocier, mu ne ko léegi dama lay wax bu ma laaj samay ayib, man tamit duma la laaj loo fi doon loo doon def, mooy avant l'islam lan nga doon def, ma laaj samay ayib. Ñun moo tax ci yooyu soriwuñ ci trop. Am na ci yoo xam ni nag population bi ñoo ko laaj, mooy dafa amoon foofa ay bradage foncier yoo xam ne loolu population bi seen bopp ñoo ne noo ko laaj. Loolu ñu ngi ciy waxtaan, ndax maire bi fi nekkoon dañoo fekkoon mu jël avocat ba naroon a porte plainte. Léegi nag di fait que askan wi la danañ ko yóbbu conseil bu ne ñu topp ko, ñu topp ko, parce que am na fa yu doy waar yoo xam ne nii dégg ngeen ko. Beneen bi ci des mooy personnel bi. Man bi ma ñëwee, li ma njëkk a def mooy woo personnel bi, daje ak ñoom. Ñoom keroog nee nañ loolu mosu fi am. Ma waxtaan ak ñoom, ñoom seen biir ñoo ne ñun fii dañuy liggéey ba sonn, suñ salaire yi baaxul, am na ñoo xam ne ñu ngi tëdd seen kër di jël salaire yu bari fayu ko wuñ nangam. May leen ah, loolu am na, ñu ne waaw. Bon, daanaa ko dégg ci campagne bi, mais ma dikkee ba ci ñu ñëw, ma dem toog. Bi ma dikkee, li ma njëkk a def, ma ne naa def pointage. Et bi ma nee pointage lay def, ma jël ay ndaw yoo xam ne nii dañuy liggéey, ma fay leen journalièrement pour bëgg koo xam ne nii bokkul ci service bi mu def ko, ndax defar ko pointage yoon may na la nga wut machine. Yaakaar naa boo amagul machine mën nga jël nit ku bokkul foofu. Tamit commencé nañ ci, mooy xëy na ñëpp a ña nga xam ne nii ña ngay liggéey si amuñ problème, mais ña liggéey siwul ñoo bëgg a nekk way pointage yi muy def xamuñ ko, ñun xamuñ ko. Dégg ngeen coow li. Je pense que warut a am problème parce que ñoom ñoo ko wax. Bon, mais quand même def nañ ci pression, wax nañ ci lii, nee nañ xale yi duñ fi nekk. Man leen waa d'accord, xale yi duñ fi nekk, te ngeen leen a yéene tuuti li ngeen di am ñu am ci, parce que xale yi amuñ salaire, journalier lañ am. Mais biñ demee ba pression bi am, ma arrêté leen, ne la police municipale ñëw def ko. Bon, police municipale dama recruter beneen police municipale bu bees pour ñu def ko. Mais loolu tamit ci liñ d'accord la, mais loolu dañ ko expliqué wul nit rek, parce que suñu expliqué nit ne la man salaire yi bala ma ko fa bala ma ko signé dañ ciy bind ne certifié ne kii service bi rendre na ko. Kon man maa ngi signé loo xam ni au ci lu ma wóor. Kon li ma ci am lu ma wóor mooy ñu wan nit ki pointé na. Yaakaar naa bu leen expliqué loolu xam ne responsabilité te li ngay liggéey tamit nga toog di ko liggéey di ci am sa dara dafa war a dagan. Bu daganul mook jaaykat bee yem, buy jaayee dara loo xam ne daganul, Yàlla mën na cee bañ a def barkeel. Mais quand même loolu tax ñu def loolu. Bi ñu defee loolu, bon, andi na coow. Affaire syndicat yi tamit yi nga dégg coow li ci indi mooy man dama leen a woo ñoom ñu daje syndicat yi. Biñ dikkee ñu bari trop, ku ne bëgg a jël kàddu. Man leen non, man li ma xam mooy da ngeen di d'accord syndicat li tax ñu di ko wut mooy kenn waxal leen. Ñu toog ba mu yàgg ñu ne ñaarey wax. Bi ñaar ñi waxee ba mu yàgg, yeneen xale jóg fa ne ñun syndicat wuñ, bokkuñ syndicat. Indi coow lu bari foofu, affaire bi bëgg a yàqu. May leen léegi ni ñuy def te ñoo def délégué du personnel. Délégué du personnel, ndax syndicat yow yaay choisir ne damay syndiqué wala doo syndiqué. Délégué du personnel nag ay élection la yoo xam ne ni ñoom ñooy toog taxaw tànn seen leader. Yow nga ànd ci wala nga ñàkk ci ànd, bu majorité bi amee rek kooku mooy délégué de personnel. Bi ñu werantee loolu ne collectivité locale warut am délégué de personnel, ma respecté ne leen d'accord naa li nga wax, mais damay bind inspecteur du travail mu wax ma lan laa war a def. Mais ma ko bindee mu ne ma war naa am. Mais loolu même buñ ci bu ma ko bëggee def te ñoom d'accorduñ ci, du ma ko def, parce que yow boo wootee ne nañ wote, kenn ñëwul voté, du am. Léegi bi loolu amee, ma ne syndicat yi biñ bërki dem, may leen léegi bu ngeen xoolee ne délégué personnel dafa war a indi problème, bàyyi leen ko, parce que yéen a war a wut délégué du personnel pour faciliter suñu dialogue. Léegi yooyu yëpp moo indi ay coow, mais loolu lépp comme li ma la wax, manque d'information ak doxalin bu bees yoo xam ne xamuñ ko. Te man bu mu ñëwee te doxaluma doxalin bu bees, Kaolack waaye dañoo jël 64% génn ña fa nekkoon parce que satisfaire uñ ci. Mais bu ma ñëwee, ndaxte ña fa nekkoon tamit lu ñu am ñoo personnel bi ñoo am responsabilité. Soo xoolee démocratie américain, xaw ma ci mairie yi, mais ci présidence moom, bu président bi ñëwee, administration bi yëpp dañuy dem parce que ils ont les mêmes responsabilités. Mais léegi ñun bi ñu defee loolu, li ma man mooy mënu ma dàq, mënu ma ko, yoon mayu ma ko. Li ma man mooy waxtaan ak ñoom, xool ñi ci mën a soppi ko ànd ak man, soppi ko ak ma.
Ñi nga xam ne dañoo xamul ñu xamal leen, ñi motivé wul ñu motivé leen, mais ñi rejeté nag ne duñ développé, duñ ànd ak ñun développé. Luñ mën a def moom mooy dañuy wut solution boo xam ne nii du solution, pardon. Non, mooy li ma la wax, solution bi gën mooy gis boppam. Mais kenn ku ne njaboot sax da nga am njaboot goo xam ne léeg-léeg nga am ci koo xam ne day rejeté, mais danañ may leen temps expliquer leen ba nga xam ne bis boo xam ne nii da ngay gis koo xam ne day yàq, yaa ko fay jëlee. Personnel bi ci boppam danañ xam ne kii war na fay jógee, ndax tamit jaaduwul ab personnel di liggéey te rey seen bopp guddeeg bëccëg, mu am ñoo xam ne dañoo toog seen kër wala am ñoo xam ne ay nit a leen manipuler ci biti. Ndax gis nga ko kër moom toujours nga gis koo xam ne nii ca lay fayu salaire, mais kay yàq kër ga ci biti lay jóge jox ko ko moom mu yàq ko. Gis nga ay affaires yu ñu def ci biir entreprise, wala ay information yu ñu génne, wala ay yàq-yàq yu ñu yàq. Loolu day am nag ba àdduna amee léegi day am. Waaye nag loolu lépp nag li am solo moom mooy ñu di ko càmbar rek.
Marché yi, gis nañ ne lakk-lakk yi su ëpp day faral di am ci biir marché yi, surtout à Kaolack dañ ko fay faral di gis. Te it gis nañ aussi marché central au poisson bi ñu doon di kaas que ni dafa xaw a salte bu baax a baax, te it dafa màgget. Tey ji taxawaay wi lan la, surtout bi nga jëlee li nga xamante ne tey ji moom moo di mairie bi pour indi quelques saafara ci jafe-jafe yooyu ñuy jànkonteel?
Waaw, xam nga marché central ñoom sax laa war a gën a yërëm. 3 mois ngi ni fayekuwul, fa laa ko fekk. Mairie bi le 11 la seen salaire tardé ñu gerew, mais 3 mois, 3 weer. Démb laa wax waa ji ne ko bu ngeen mënta fay dem leen sax banque ngeen leb fa fay leen, parce que tabaski bi ñu ngi may dégg. Ndax marché central dafa xaw a autonome, mairie bi moo ko yor, mais daf ko def gestion boppam, ñoom ñooy andi seen gestion. Ñi ngi dem di ci def benn audit pour xool nan lañ leen mën a jàppalee bañ mën a fay bu baax. Yaakaar naa loolu balaa ma 3 mois kenn dootu ko waxati. Salte bi tamit comme li nga wax mooy salte bi dafa am ñoo xam ne ñoo nekk ci biir, ils sont aussi responsables. Xam nga ñun mënuñ fi nekk comme marché central ñëw nañ nettoyé ba mu set, génne fa 348 tonnes, voilà, defal leen ay poubelle ngir Yàlla. Nañ jël clients yeeg yooyu yëpp di ko def ci di ko nañ jël seen salte di ko def ci poubelle mu yomb. Waaye démb rek ki ko yor mi ngi may fotol ñoo xam ne dañoo sànni ci rigole yi, dañoo def yëpp. Yooyu yëpp nag mbir la yoo xam ne ni dañ ko war a régler ci civisme, mais incha Allah ñun danañ ko jéem a régler ci explication, danañ ko régler avec des surveillants yoo xam ne danañ ko vérifier bu baax a baax a baax a baax incha Allah. Kon ñun daal liñ jàpp Kaolack, ñun suñ programme dañu am programme setal suqali sàmm. Ñu ngi ci programme setal bi. Setal bi mooy tey setal nañ benn quartier, gis nañ ne quartier bi gën a salté, setal nañ ko. Marché bi boo xam ne nii presque 20 ans ngi nii wala 30 ans kenn mësu ko nettoyé, nettoyé nañ ko ba mu set. Ñi ngi nekk ci programme curage bi pour defar kii bi, mais loolu lépp nag nañu fa waa marché bi jàppale. Suñ ci jàppale incha Allah balaa yàgg marché Kaolack ni mu meloon bu njëkk nekk marché bi gën a rëy ci Afrique de l'Ouest dana ko nekkaat incha Allah.
D'accord. Merci à toi Fatima. Rendez-vous demain Inch'Allah. Mu ngoog ñu attaqué nag directement selfie célébrité. Selfie célébrité on ci ak ñun suñu star, suñu célébrité Antoinette.
Oui Khady, alors tey nag dañuy dem ba Tëngéej seeti Talla Diazaka. Tey moom mooy nekk suñu star du jour. Bu vidéo bi yembee rek ñu tegal ñu ko ñu seetaan.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum monde entier, asalaamaaleykum sama dëkk. Ah, man seen doom, seen rakk, seen xarit Talla Diazaka. Tey maa ngi nekk en direct sur la Sen TV. Ah, fas yéene baalu ak képp koo xam ni musulman nga, képp koo xam ni yaa ngi oor ci weeru koor gi nga xam ni ñun artistes yi suñu vacances la. Rawatina nag waa plateau GP bi nga xam ne yéen la ñëpp di xaar. Ah, waa Sen TV rawatina di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Khady Colonel, macha Allah. Donc nag di leen expliquer benn anecdote. Am na benn anecdote boo xam ni ah dama woor, bi ma wooree nag, xam nga ñun Baye Fall tout le temps bu ñuy oor dañuy joxe ay ndogu suñu koñ, ah teg ay café gi di mburu yi, di teg mburu chocolat yi. Am benn année boo xam ne damaa jékki saa yi dafa mburu bi jékki saa yi rek mos soxlaa bi, mais après damaa mujjee toog nag léegi di laaj ko saas loolu lu mu ci wax. Ah donc anecdote boobu anecdote moom marqué la ba chaque instant bu ñuy nekk di defar ay ndogu. Ah donc ñun ay murid lañu, ay taalibe Serigne Touba lañu, dañuy joxe ay ndogu ni ko Maam Cheikh Fall daan digle. Donc nag di laaj nag loolu lu ci lislaam wax. Donc di siyaara plateau bi yëpp, di kontaan si ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre. Di leen wax ni kat rendez-vous incha Allah après Ramadan bi, ñun seen fans, ñun seen i xarit, ñun seen i am di jàmm, ñu bégal leen, bégal fans yi, bégal am di jàmm.
Voilà, Talla Diazaka Neige.
Voilà.
Moom yi avant papaam di yëngu la woon.
Waa C'est bien avant.
Vidéo bi. Tey maam góor yëngu na de.
Yëngu na torop. Tey foo tourné moom boppam ngay gis. Waaw.
Ah.
Tey moom moo yor bës.
Yëngu-yëngu mi moom ànd naa ci ak moom nag. Ah. Oui.
Neige tam, est-ce que demoo jëli doom ji denc ko doon xaar événement ci famille bi?
Non, dafa tombé rek, lii la Olof Njaay naan tombé woo moo waral ay gaaf.
Ayca.
Damay tourner juste ci sama papa, monsieur le maire. Ñëpp xam nañ ni que ndongo daara la nag vraiment. Papa, bëggoon nañu xam bi nga gënee nekk tout tànk daan nekk ci daara ja, naka nga daan wooree?
Waaw, léegi xool, dafa am ku ma yónnee benn message léegi ne ma tontu ci benn affaire rek, ngeen may ma ko. Xam nga dafa am ñoo xam ne tous les jours dañuy yebal ay nit ñuy wër di wax. Su doon kooku daf ko wax sax du ma ko tontu. Waaye alxuraan daf ñu wax ñu ne na ngay leeral fatabayyanu. Xam nga am na ko wax, xaw ma góor la xaw ma jigéen la, ne man dama ameel état bi 20 milliards. Man dana ma jaaxal nit nan lay ameel état 20 milliards. Waaw, man amee lu ma état dërëm, état moo ma ameel 700 millions tey. Waaw, moo ma ameel agence judiciaire de l'état, xam na moo ma ameel, mais CCBM ameelul état 20. Loolu moom am na. Waaw, dafa am ku ma ko wax léegi, ma bàyyi la nga dem ci wàll.
Kii dafa am rubrique am bu paree, bu ñu ko temps bi mayee.
Waaw, kon ma Waaw.
ci économie. Dugg ci foofu.
Waaw, d'accord, waaw.
Xam naa looloo ko gën a ñor waaye.
Nan laa doon wooree?
Ndax daan na wóoru gàlleem.
Naan.
Non, dafa am ñaari niveau. Da ngay jàpp nag ne kooki nag avant ma fay jógee, ah, kilifa laa fa woon. Ba may doog di dem ca daara je, ci bi may am ay 10 12 ans, ah, daa nañ woor, ndax ñun woor day yomb ci ñun parce que doo am loo lekk looy def. Ñun woor day yomb ci ñun. Ñun on est obligé woor, waaye ñàkk ñu woon, xiifuñu woon nag, xiifuñu woon. Xëy na lekk gi nga bëgg nga dul am, waaye xiif amu fa woon. Waaw, xiif amu fa woon, wax dëgg yàlla. Daara jël la jox xam ne nii kenn mos foo gis xale bu tuuti ñu ne dafa xiiful, waaye nag lekku daara moom neexul. Loolu mooy problème bi, waaye koor daal ñun sonaluñu woon.
Daaw leen doxantu àll ba.
Ah.
Àll ba.
Non, koor sonalu su ko doxantoo ba àll ba, looy lekk yow tamit, looy lekk tumuranke. Loolu moom nee naa la li ngay dajale kay mooy noo dajalee dara denc ko. Xam nga taalibe daana xiifal boppam sax pour mën a lekk-lekk gu bari, pour nga xam daana ko lekk. Da nga toog, taalibe du lekkantu, toog ay grignoté yi du ko def. Su amee dara da koy denc ba xiif dëgg, toog lekk ko pour yëgal ko boppam bu baax a baax a baax. Kon yooyu koor yooyu du suñu problème. Mais nag après man, xam nga bi ma fa nekkee 3 ans après, dama mujj ñoom ba mokkalee alxuraan dañ lay responsabiliser, nga yor ay taalibe di leen jàngal, yor seen éducation, yor seen lépp. Voilà, léeg-léeg nag ah dongal daara moom dana noogatu wax ne demal yàlla waanil ma nga indi loolu moom mun ta ñàkk.
Ba nga nekkee chef.
Ah.
Nekkoon nga fa chef.
Si, bien sûr, yoroon naa ay taalibe leen jàngal, nekkoon naa ci école bi di jàngale, jàngale naa ci école bi man jàngal ah.
Mu ngi wax waxu noogatu comme ça, yow dama nga yelwaan, yow 700 laa la sas, eh yow indi 250.
Non, ñun nag ñemewuñu woon loolu. Ñun 700 lan, ñun kay da ngay wax ne ko buñ la saraxee cere tibb ci tuuti indil ma, waaye ay xaalis déedéet, impossible. Loolu kay mënuñ ko, amuñ ko, duñ ko gis.
D'accord.
Wala nga ñun kay loolu la ñuy wax, waaye indil ma xaalis, non non, loolu amu ko woon, amul woon, wax dëgg yàlla ah.
Rapidement ci laaju Talla Diazaka bi, oustaz nee na en général boo wooree ba diggu bëccëg fekk naaj bi tàng, ñu si bëri, comme ni ko tubaab di waxee, les nerfs sont tendus, dañuy gaaw a énervé, di xuloo, di xeex. Ndax voilà, ndax loolu day yàq koor boo wooree di xuloog sa moroomu jullit wala xeex ak moom wala nga jàppanteeg moom, ndax loolu day dog koor wala?
Non, loolu nag yoonu koor nekku ci. Loolu ci nit ki lay nekk. Xuloo, xeex. Benn message rek laa la ci lancé. Sëriñ xam na bu baax a baax li muy wax ndax nitu daara la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Yonent bi nee na altine bu jot ak alxames bu jot dañuy gaaral yàlla mbiru jaam ñi. Tuubaanu amaluna yawmal xamiisi lahu wa yawmul usnayni. Gis nga ñaari jullit bu ñu xuloowee lu romb ñetti fan, ñetti fan, yàlla nee na dootuñu ma indil benn résultat wu yiw boo xam ni bindal nañ leen ko ñoom ba man ma recevoir ko. Xadi colonel, ñaari jullit bu ñu xuloowee lu romb 3 jours tuddante wuñu, yàlla nee na amul benn tuyaaba buy egsi alxames wala aljuma man yàlla ma recevoiral leen ko. Saa yu nu ma indilee seen résultat damay wax ni utruku hazayni hatta yastaliha. Yàlla nit ñi du ma laal seen dossier mukk ba kara ñuy juboo.
Moo tax seytaane bu ñaar xuloowee day dox ci sa biir deret. Naan la ëpp la fulla, ëpp la fayda, lim fiy jariñ nga fiy jariñ, yéenay bokk di xëy, yéenay bokk di wàcc.
Ko di.
Moomoo ñaari jullit, xadi colonel, ñaari jullit bu nu xuloowee lu romb 3 jours, Yàlla amatul seen benn jaamu bu Yàlla di téye.
Nga ni ma.
Lu ñëw Yàlla buux. Bu ñu waxee alxames, Yàlla buux. Bu ñëwaatee altine, Yàlla buux. Buñ ko laajee lu tax, mu ne utruku hazayni, nañu bàyyi ñaar ñii. Yàlla ni du ma leen bindal tuyaaba, du ma leen lijjanti xataa yastalixaa, ba kër ñuy juboo. Bi may daanele mooy li gën a garaaw: ñaari jullit, est-ce que xam nga ni bu nu xuloowee ba kenn ki dee bàyyi fi morom mi, kenn ki dina taxaw safara xaar moromam?
La ilaha illallah.
Waaw.
Xuloo baax.
Parce que inna seytaana yajri ala al insani majriya dammi. Seytaane day daw ci biir deretu doomu aadama comme ni deretam di dawee. Ah, waxoon na Yàlla kii xam na loo afa bi ma aghwaytani laa aqudanna lahum siratakal mustaqim. Boo demee ba ca taatu aaya ba, Yàlla nga naan wala tajidu aksarahum shakirin, dinaa fexe ba def leen ay ingrat.
Ayca.
Ñuy sakk jëf ñu doxal.
Jërëjëf oustaz.
Ayca Nesh.
Voilà Khady, lii laa leen indiloon tey, di leen jox beneen dig daje beneen yoon, incha Allah, mercredi.
Ayca, merci beaucoup Nesh. Donc Actu Star bi, Ramadan ak Star, defe naa am na solo tey ak Talla Diazaka, Talla Diazaka plutôt. Donc mun nañu enchaîner directement ak.